Barkeb ku tedd ki. Ku baax ki mas naa woolu mag ñi, Sëriñ Mbay Saar nag maa nga ca woon. Daan ne maa ngi leen di laaj ana yéen kan moo ci ëpp ayib. Sëñ Mbay Saar ne ko Mbàkke yow mii yaa nu ëpp ayib fuuf. Sëñ bi ne dënn ba ci yàgg. Ne ko Babacar Sarr ana lu tax nga wax lool? Mu ne ko Mbàkke bi nga ñëwee taal yi fi fekkoon, taal bu ci nekk dangaa dem rocc ak mat ñëw roof ci sab taal. Ne ko nag Mbàkke sab taal di birax te matt ya nga fa bàyyi bu ñëwut ci yow fay. Mu ne ko sikkuwut. Dama bëgg nu xam ne yii ni wax ak li Borom Tuubaa wax daa wuute. Waaw, dafa wuute lool, ndax yi ma dégg nu koy wax man ak yi sëriñ bi wax daa wuute. Ndax gis naa fi bari ay maslaak ay bennaleeg, loolu Sëriñ Tuubaa bëgg ko, mësu koo bëgg, te am murit du ko def. Ku ko mën a def nag laa wax. Loolu Borom Tuubaa mësu koo bëgg. Maam Cerno Mbàkke nee na borom Daaru Muxti, Maam Cerno nag laa wax, Maam Cerno borom Daaru Muxti nee na kii am murit ak ku dul am murit, nee na saa sun waxtaanee ba waxtaan wa jeex ñu tàppante reetaan, Maam Cerno nee na am na ko waxut dëgg de. Daan ne te murit ba moo waxut dëgg. Daan ne murit ba saa su waxee dëggi dëggi sëriñ bi, nee na ka dul ab murit daal di mer. Kon murit ba su waxut dëgg faaw kon nu tàppante. Daan ne murit nag su waxee dëggi dëggi sëñ bi, ku dul ab murit faaw nga mer. Gannaaw tàppante nan nag ba reetaan, murit ba waxut dëgg ndax waxu ko sëñ bi. Lii moom Maam Cerno Birahim moo ko wax. Mu wuute ak lool ci ne ak yéen ñi gëmloo ak yéen ñi wax. Te Borom Tuubaa waxoon na ci wax ko Sëñ Moodu Xari Mbàkke, nan déglu waxi sëñ bi te topp ko te bàyyi yii. Ku baax ki daa wóolu Sëriñ Moodu Xari Mbàkke, daan ne ko Moodu Xari, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fi mu ne mënumaa wax ak yéen, ndax su ma bëggee wax ak yéen damay wàcc ba tolloog yéen doog a mën a wax ak yéen. Moo di Xari, li waral loolu mooy déglu Sëñ Tuubaa bu baax. Yéen ñii doomu aadama yi mbindeef yi, aadama mu mujj mi mooy seen maam, te man aadama mu njëkk ma juróom-ñaari aadama dox ci diggante bi, aadama mu mujj mi doog ñooy meññ. Ñun ñëpp aadama mu mujj mi mooy seen maam, te am na aadama mu njëkk ma muy aadama ma ca topp ma ca toppaat ma ca topp ba muy juróom-ñaar. Sëñ Tuubaa nee na nag aadama mu njëkk ma ba nu koy bind maa ko teewe, man maa nga taxaw booba. Kon moo tax su ma bëggee wax ak yéen mbindeef yi, man Borom Tuubaa damay wàcc ba tolloog yéen doog a mën a wax ak yéen. Sëñ Modou Xari Mbàkke lay waxtaanal, déglu ko. Wax jii ma lay wax nag, soo demee ci waa kër sëñ Modou Xari, soo leen laajee leetar boobu bi moom danañ la ko wan. Soo demee kër sëñ Son bi tam, soo leen laajee leetar bu sëñ Son bi bindaan na ko ci mbind mu leer, dana leen ko wan. Ngeen xam ne Sëñ Tuubaa kooku du yii. Nan xool fi mu ne joxañ ñu jaar fa te bañ a déglu kenn. Barkeb ku tedd ki. Ku baax ki mas naa woolu mag ñi, Sëriñ Mbay Saar nag maa nga ca woon. Daan ne maa ngi leen di laaj ana yéen kan moo ci ëpp ayib. Sëñ Mbay Saar ne ko Mbàkke yow mii yaa nu ëpp ayib fuuf. Sëñ bi ne dënn ba ci yàgg. Ne ko Babacar Sarr ana lu tax nga wax lool? Mu ne ko Mbàkke bi nga ñëwee taal yi fi fekkoon, taal bu ci nekk dangaa dem rocc ak mat ñëw roof ci sab taal. Ne ko nag Mbàkke sab taal di birax te matt ya nga fa bàyyi bu ñëwut ci yow fay. Mu ne ko sikkuwut. Dama bëgg nu xam ne yii ni wax ak li Borom Tuubaa wax daa wuute. Waaw, dafa wuute lool, ndax yi ma dégg nu koy wax man ak yi sëriñ bi wax daa wuute. Ndax gis naa fi bari ay maslaak ay bennaleeg, loolu Sëñ Tuubaa bëgg ko, mësu koo bëgg, te am murit du ko def. Ku ko mën a def nag laa wax. Loolu Borom Tuubaa mësu koo bëgg. Maam Cerno Mbàkke nee na borom Daaru Muxti moom nag bi muy nettali lii moom ku baax ki sëñ Modou Xari Mbàkke ngi toog muy warga ba àgg ci suukar Di sotti suukar si rek. Sëñ Modou Khary di wax ci am xelam naan Borom Tuubaa daa mel ne ku bëgg suukar. Sëriñ bi daal di tontu xel ma. Xam ngeen ne kooku du nit, du lu kenn xam, du mbindeef. Sëñ bi daal di tontu xel ma ne ko Modou Khary day mel ne yaa ngi wax ci sam xel rek naa maa ko bëgg suukar. Mu ne ko waaw Mbàkke, wax naa ko ci sam xel de. Mu ne ko bëgguma suukar de, rasulillahi sama sang ba de dama koo bëgg ba dara safatut ci man. Noonu nag nan fexee bëgg Borom Tuubaa dara duñ saf ci dara duñ safati ku dul moom. Daan ne ko waaye Modou Khary, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dee leen julli, moo ko wax de Borom Tuubaa, dee leen julli waaye bu leen ko yaakaar. Déglu jooju wax bu baax, ndax seen dara nekku ci. Waaye nag daa am ñoo xam ne danañ ñëw sama ginnaaw bëgg ma lool, waaye duñ ma fi fekk. Ci seen julli yooyu laa leen di mën a defal abraas ban mën a agsi ci man ma dimbali leen. Daa ne ko Modou Khary, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko benn dëkk, benn traitant, benn marchandise, benn jaaykat. Daan ne ko nag xàcc ci moom doo jaral mukk. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko Modou Khary, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñii nga xam ne dañoo woote ak man, mooy ñi nga xam ne woote naa ak murit te wuyu si wunu. Déglu leen wax ji bu baax de, mooy kurut ab murit rek, ku ngeen dégg du murit yaa moom wax ji Sëñ Tuubaa wax ci yow. Tiijaanoo, xaadiroo, laayeenoo, ñëpp ci bokk yam laa wax. Amul nëbb nëbb, amul làq-làqal, ndax waxi Sëñ Tuubaa. Daan ne ko bu mu yàgg, déglu bu baax, kon ndeke dana yàgg. Bu mu yàgg bañ jiite leen julli, sëñ bee ko wax de. Daan ne waaye nag yéen bu ngeen dee julli, ñoom ñu ñëw dugg ca julli ga, bu leen leen wax dara, waaye daal buñ leen jiite julli. Daan ne itam buñ leen fasal ab sëy. Kon nag kooku xam nga ne jëlale na moom ngay jël sa doom di leen ko may. Sëñ Basiiru daa am koo xam ne bokkutoon ci yoon wi, mën naa ko tudd sax Baye Ñas, ñëw ci moom di ko doon bëgg doomu ju jigéen, moom sëñ Basiiru borom Tuubaa. Sëñ Basiiru ne ko ah, lislaam de bañu ko, waaw lislaam bañu ko, waaye ak murit moo ko nanguwut. Gis nga ñooña, waaw lislaam bañu ko de, waaye ak murit ko nanguwut. Dégg nga, mu ne ko buñ leen fasal ab sëy, buñ leen julleel ab néew, buñ leen tuddal doom. Dégg nga, daal di ne ko buñ leen fasal ab sëy, buñ leen jiite julli, buñ leen julleel ab néew, buñ leen fasal ab sëy. Mu mel ne sëñ Modou Khary ne ko Mbàkke ana lu waral loolu? Sëñ Modou Khary ne ko yàlla seen boroom ak rasulillahi sama sang ba ñoo ma xamal ne ma nangu wut seen dara ñoom ngir wuute gi ñu wuute ak yow. Yàlla ak yonent bi ku nu nangulut xam nga ne sa dara baaxut. Te nii la ko Sëñ Tuubaa waxee. Loolu nag day mel ne daa am bayit bu mu bind, bayit woo mel ne luy firi wax ji. Te wax jii ma la wax nag soo demee ci téere yëpp Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim danga ko ci fekk nii ma ko waxee. Waaye li ci gën a wóor tey soo demoon ci waa kër sëñ Modou Khary Mbàkke, am na ko ñuy wax soxna Maam Jaara Mbàkke, moom yor na leetar ba. Soo demee sëñ Soy Mbàkke mi bindaat na ko, man lu leer laay wax. Waaye day mel ne ku baax ki bindaat na ko sax ci aw bayit mu mel ne day firi wax ji, ndax daa wax ne li xayri rabbi wali xayril muntajab yasaaxuman fiya shahida waxtajab. Ku baax ki nee képp ku fiy jaay muus baa nga jaay fi ak bëgg yàlla ak bëgg yonent bi, nee na ba romb ma fi man Borom Tuubaa ba wuyu si woo nga ne foo jëm ñu ne ci yàlla. Borom Tuubaa nee soo demee ba àgg ci yàlla, nee na yàlla ak yonent bi ñoom ci seen jëmm ñoo lu bëgg a gis. Fu wet goo jub dañ lay móolu sa bokkut mu la toppal fii gannaaw wuyu joo Ahmadu. Sëñ li may wax sëñ bi ko bind de, waxuma saa waxi bopp, waxi sëñ bi laay wax.
Réew mii nag am na lu ci xew, mooy da ngaa waxi sëñ bi
Xooleen muqaddamat bu Bisub keroog lay jàng fil qur'aani
coow li jug, maam jurut coow li jug.
Inna waliyal ilahu laa
Nanu dem ba Yàlla mi ko def ñu kalaame ko, Yàllaa ko def.
Iblisa is naa day
Baa ñu dem ba ci Borom Tuubaa mi ko bind ñu xuloo fa ak moom, waaye noonu nettali képp lañ ci am, tey danañ ko nettali. Xanaa luñ gis sëñ bi bind ko moom baa waxu ko, waaye lu ñu gis mu bind ko baa ñu gis mu wax ko, amuñu ragal ci complexe ci nettali ko fu nu mën a ne. Waaw, Borom Tuubaa moom waxam ji ak mbindam mi moom amul benn place bu nu koy tee wax, fu nu ko xamee rek danañ ko wax noonu. Lu ñu ca fekk baax na nag, te xam naa jàmm rek lu cay fekk. Waaw, man fii laa ne. Moo tax daa am lu xew, ay yëpp a yem ak déedéet. Waaw, waxuma la Borom Tuubaa de, ab murit ku dul ab murit, ab murit la gën fuuf. Te wax jii Borom Tuubaa moo ko wax, waxuma ko nag. Dama ne ku dul ab murit daal ak dara joo mën a am ci Yàlla, ku la mën a jur, loo mën a doon ci réew mi, ab murit donte day naan sàng te di murit moo la gën. Ndax lii ñuy wax ci sëriñ bi, li muy rëy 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 gëm nañ lu ko ëpp. Waaw, lii ñuy wax nii li muy rëy rëy gëm nañ ci Borom Tuubaa lu ëpp lii. Waaw, gëm nañ ko. Yàlla nag daa wax ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, am dañ leen a yëgut ne kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. E yéen ñi gëm kaay leen, daal di poser question, daa ne lima taquluuna ma la tafaaluun, ana lan moo tax ngeen di wax lu ngeen du def? Wax loo du def nag li koy indi mooy wax loo gëmut, loolu daluñu ñun. Am da ngeen a yëgut ne kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun, bàkkaar bu mag la, bàkkaar bu rëy fii fi Yàlla mooy wax lu def. Te wax lu def nag mooy wax loo gëmut. Nun nag li ñuy wax dañ koo gëm. Waaw, moo tax nan fexe ba gëm Sëriñ Tuubaa te muy dëgg. Loolu su xasee am jeex na. Daa bokk ci sarti murit, sifaatu saadixil muriidi bi ihtisaar arbaatun nasamtuha xawfa i'tiraar. Bu ca njëkk mu ne asidqu, dëggal fii mahabbati seyxil abad, dëggal ci bëgg sëriñ bi. Loolu moo mënta ñàkk ci murit bi. Gis nga ko, Tuubaa li xabdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Xubb daal mooy li nga xam ne murit bee ko mënta ñàkk. Daa bokk ca sart murit ba ca njëkk mooy bëgg Borom Tuubaa te bëgg ga di dëgg. Su boobaa lu dikkati nga attan ko, lu dikkati rek waaw nga attan ko. Moo tax fii la ne noonu, waaw noonu fii la ne de. Xam nga lu mu fa gis? Nee na dafa gis seen borom bind saqiya man lam yaxwaka, yow Ahmadu ku la bañ ma toroxal ko.
Nee na keroog Jibrilu Mikailu kazaaka
Ma ne ko mu ne ma déet, sa jëmm ji man Yàlla maa ci amatul ak maslaa, loo ma masa ñaan nag may naa la ko, waaye lii daal Ahmadu damaa bëgg nga dimbali ko bàyyee ma ko. Lii moom mënatoo wax dara loo xam ne danaa ko yëndi. Ne ko gis nga wet gi nga ko gisee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wet gi nga xam ne lu ma fi bind man Yàlla dootuma ko far, fi laa ko bindee. Sëñ bi xam ne jeex na. Mu ne kon day xanaa gannaaw ñëpp agsi wunu fii ba mën koo gis, danaa ko bind ngir yërëm mbindee fi, leeral leen ko, xamal leen ne leen décret bi la Yàlla bind, décret bi Yàlla de moom. Waaw, gannaaw Macky Sall mii rek moo fa joxe décret boo xam ne ñëpp 20 heures la ñuy tëddi tëju, ñëpp fonk ko te mbindeef la. Waaye xoolal décret bi Yàlla nag moom, Yàlla mi nga xam ne moom Macky Sall ak moom ñëpp. Nee na nag mu sëñ bi mu ñëwee xam nga nu mu ko waxee, dana saqaa uman lam yahwani qad kutiba. Man mbindum sëñ bi laa lay wax de. Ah, fii lawhika allati yufiidul kutiba. Nee na seen borom ne texee di ki ma bañ man ca ndeyi téere ya, fii lawhika alladi. Te nag foofee wet ga ma ko gise mooy wet ga nga xam ne lu fa Yàlla bind du ko far. Waaw, saqaawu man lam yahwani xat kutiba Fii lawhika alladi yufiidu moo tax
Fallit fa kanam Jibrilu
bëgg Sëñ Tuubaa koo gis ñëwut doon murit maanul ci moom baa nga jiñ ko bon.
lii wuy fayantoo kon mu alag leen ba Daniyel gaynam nga moo rey noon ya Firawna xotti yoon ya
Waaw, ku ñëw gis Sëñ Tuubaa baaxu. Déedéet. Man ni mbindum sëñ bi laay wax moom.
Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya di kab la la bay Tugal ya ñu nekkoon niroowul ak sëriñ si ngeen daa sànk
Cheikh Ahmad Bamba kooku kenn la. Soo demee ci sajaratu Tuuba,
ñu daal di teeral seeni gaal fa
mooy garabu Tuuba yi sëñ Alxaaji Mbàkke dajale waxtaane ku tedd ki, noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér lool,
sottalee la tabbi ca gaale mel na ni ñanaaw
ndax mi ngi liggéeyal borom Tuuba liggéey bu rëy bu màgg boo xam ne addina sax bàyyiwuñ ci xel,
jalax mu wey géej ñu naan ko lee nga sànku ngir
addina bàyyiwuñ ci xel. Waaye liggéey bi muy liggéey ci ku tedd ki amul liggéey bu ko féete kaw, mooy dajale ay waxam ngir nit ñi jariñu ci.
kiri ci kaw ay parti waxu Musaa silu keroog la mottali dal di defar asmaawu
Ndax xaddis da ngay dégg xaddis daxif ak saxiix,
xijajin fil bahri gaa yi Badar
xaddis bu wér
wa innamal ahmaalu binniyaati doomi badalu mawti nafsi maana xaani
ak xaddis bu wér da nga koy dégg. Te diirub 1000 at
dul xaysuumi
ba fii ñu toll 1400
masiri misla hajjin wa jihaad
ñu ne xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi mi ngi fi, nu koy wax am ñu koy gëm di sukkandiku ci xaddis yooyu yi ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, baa boog wax na ko ca kanamam baa def na ko, ñu koy jàngale ci téere yi.
yawma bijaayi al azim
Jamono jooju gis nga diiran bi 1400 ba 1300 ak nangam, ba jamono jii xaddis yi ba léegi ñu ngi koy gëm. Te moo ne soo tàmbalee ne Borom Tuubaa mas naa wax mag nangam ca njaareem, lañ ñi gëm loo mooy ay xulafaat la baa ay xissa yooyu nangam. Te alxuraan lépp di xissa, xaddis Yonent bi lépp di ay xissa. Luñ mën a gëm nag lu tàmbalee jamono jooju nga xam ne xamoo sax ñu ko bind, gisoo leen, xamoo ba xam dañoo naan sàngara di ko bind, xamoo ba xam dañoo fen, ndax am na ci saxaaba am koo xam ne dafa fent xaddis boppam yoo xam ne yaakaar naa mat nan lim bu bari, tasaare ko ba noppi wax ne bind naa xaddis yoo xam ne def naa ci lu ma neex, dogal ci lu ma neex, dagal ci lu ma neex, te xaddis ba léegi mi ngi tasaaroo, xam mi wuñ ko ci biir xaddis, moo tax mu am bu wér ak bu wérul. Sëñ Tuubaa mii nag moom danaan la inna alladi min al ilahi xustu xaaba anil kawni wa fiihi fustu.
ñool màkk may
Waaw, moom danaan la inna hada nuqila min lawxil maxfus.
wa zawra wal jiwaara
Waaw, man moom wax ji ma la wax jëlewuma ko ci ay riwaaya ak ay xaddis, maa ngi koy toxale ca lawxul maxfus. Moo tax lu mu wax rek noonu la demee. Moo tax innahu jaala ma katabtu wa ma katabtuhu wa ma kazabtu. Waaw, kooku noonu la demee. Waaw, moo tax nan déglu ay waxam, lii moo gën a wóor.
zannani xayra
Moom mi ngi nii, gis nañ ay doomam, xasida yi moo ko bind mu leer, mag ñi defaroon ba léegi am na ñu fi ne, am na ñoo xam ne gis nañ leen, ñoo ngi gis seen nataal. Lii moo gën a leer loo fi mas a jaar. Kon nag suñ ci waxee moo tax sëñ Alxaaji yàlla na fi yàgg te wér. Moo tax nun murid nanu yewu tey jàngi sunu murit ci sëriñ bi, te bañ ko jàng ci wax yii ni dégg.
bu sew daal fay
Ab murit su amee fulla du jàng ak muritam ku ci borom Tuubaa. Sag murit dee ko jàng ci borom Tuubaa, dee ko tere ci borom Tuubaa, waaye bu ko jàng ci ñii de barke borom Tuubaa, lu diisal seeni poos la ñuy wax, ak lu leen nit ñi gëmee, ak lu leen nit ñi nawe. Borom Tuubaa moom ku am looy sóoraale ci nit ñi, ci ñu bëgg baanu mer, doo wax sëriñ bi liñ bëgg léegi ci moom. Sëñ bi moom da ngay jël sa lépp jox ko, bàyyee ko sa bopp, bañ a faale kenn, doo nga mën a wax ci moom. Waaye sóoraale nit kuy mer baa ku bëgg dooy wax ci sëñ bi. Moo tax nan an ful la ci sëriñ bi, bu nu ko kenn jàngal. Ber sëñ Tuubaa gii nu ko ber,
ñu naa tëbul marañ yay konte
ak wéetal gii nu ko wéetal,
ak timine kur booy ñu
ak màggal gi nu ko màggal, màggal léppam, loolu yàlla moo ko njëkkee def ba noppi jàngal na ko. Yàlla moo màggal sëñ Tuubaa, yàlla moo wéetal sëñ Tuubaa, yàlla moo kennal sëñ Tuubaa, moo ko ber ba noppi ne yéen mbindee fi def leen ni ma def. Nun defuñu ko de, yàlla ci jëmmam mi nga xam ne moom la ñëpp jëm, koo kii nga xam ne mooy lépp moom, moom ci jëmmam laa wax, moo ber sëñ Tuubaa, moo kennal sëñ bi, moo ko jiital ci lépp. Kon yàlla gannaaw moo def noonu sëñ bi, kon nunu
kabla bisa la wàcc nee ma
ku ci am looy kalaame da ngay dem ci yàlla, nga ne ko ah nii nga def borom Tuubaa, doo tax nga def ko.
tubaab ya naa yàllay gabam ja ñëw na
Mu ne leen dama koo bëgg rek ni ngeen ko bëggee.
i taxa tax til
Muy njariñul mbindeef yi yëpp, ma xam ne kii njariñ la. Yàlla nag du mbindeef, waaye nag njariñul borom Tuubaa la. Te lii ma wax nag ku baax ki bind na ko fu ne moom. Am na fu mu wax ne sahida lii rabbi, Yàlla ci jëmmam moo ñëw seedeel ma ne ma Ahmadu Bamba maa ngi lay seedeel ne man Yàlla bi annahu ahab. Bëgg gii gaa yi sukkandiku te nga waxoon ne sarti murit la ca njëkk mooy asidqu fi mahabbati, maa ngi lay seedeel ne la bëgg la yow Yàlla maa ci jiitu man Yàlla. Yàlla daa bëgg sëriñ bi. Te lii ma lay wax mbindum ku baax ki la moom.
Xam ne nit ku ñuul la def na yat ndar Dudu ma mbay la tudd dëkk Sénégal ma nga ca maa yomb daldi wàcc Bamba mel
Waaw, daanee nag lii min siwaahu ginnaaw bu ma jàllee wa baxdu nabi ahab, yonente mi alayhi salaatu wasalaam moo ci topp. Gaa yi troisième la ñuy njëkkante. Ku baax kee wax loolu nee na Yàlla moo ñëw ci man seede ma ne ma bëgg la maa ci jiitu, man yow rek laa bëgg.
Gaal gaa nga jëm ba maa ba wéy
Ginnaaw ba ma jàllee rasulillahi sang ba moom moo ci topp ci bëgg la.
jumlatama laa xaytu nax wa matadi keroog la xuus ca
Ku am tawfiix nag nekk ci li Yàlla ne yow xam ne dañ la dimbali, waaye nag am ndimbal ba noppi di déglu koo xam ne xamul dara, ci am xelam rek lay wax ak li muy xalaat,
keroog la daal jàll ba dem maa yomba
nga ne fi ñukk yow li nga ne bëgg na ci lam ne da nga ñàkk fay dara. Li ma bëgg nag mooy nun murit yi mooy nuy déglu waxe ku baax ki.
su am iblisa
Waaw nañu topp mbindam mooy dimbali tey ëllëg. Moom nag waxee nu ne, waaye gaa yee ko ñemewut a wax. Am na ci yoo xam ne sax dana koy dindi ci xasida yi baa ci mbindam mi ngir rëy ga mu rëy, baa lam ci wax te arrangé wu leen ñu dindi ko. Ndax mañ moo am nooree ni bii nga xam ne jàngalekat yi sax ñemewuñu ko, borom xam-xam yi duñ ko jàngale mukk, ndax xam na ne am na ci yooyu yoo xam ne ku baax ki wax na ko
Sax Bamba naa ko
kii man la, ndax foofee la waxee ne, waaye dañ ko dindi.
du doo nga naa ko Bamba yow yaa pànk
Abdul Qadir Jaylaani
mu naa ko ndaw du sóoru maasam baayam
aw Ahmadu Tijaani, xam nga lu mu ci tegoon? Laa yuminuuna bihim.
ba yoroon kamaal ba bi ko dal ci basirin laaya ja xar kanam
Abdul Qadir Jaylaani ak Ahmad Tijaani, Borom Tuubaa nee na gëwuma leen. Ah, déglu wax ji bu baax a baax, gëwuma leen.
di seen mbirum duudu ma mbay ak teeru ba jaxala ber ca kii ko fa weesu moom
Doo ko wax ne kulluhum ak ku dul ñoom ñaar, waxul kulluhuma de, damay dégg sax ñi kulluhuma ñoom ñaar, kulluhum ak ñoom ñëpp laa wax, ku dul ñoom ñaar ñii, rusuli samay ndaw lanu, samay gone lanu, maa leen yabal jamono. Ah, jàmbaar lan nag, ndax ku Borom Tuubaa xool ba yebal la jamono jàmbaar nga, waaye daal ay gone sëñ bee. Kulluhum ñoom ñëpp laa wax ak ku dul ñoom ñaar, rusuli samay ndaw lanu. Ah, kon seen bunt yi nag mu ne aataani Allahu baabahu, buntu ba man buntu Yàlla ba Sëñ Tuubaa nee na mi ngi fi man, may buntu bi, man buntu Yàlla bi man maa ko yor. Waaw, moo tax bu joxee ñee Cheikh Ibra Fall ne ko baabullaahi Yàlla na
satalaam nay mar di xiif bu mu lekk
wala yamur bil baabi, waaye kenn du jàll ci buntu ba illay masati, lu dul ne man Borom Tuubaa damaa neex ci coobaram ci la lépp yi dox kooku. Kon kay nan yem ci moom rek.
ñu ànd dem la yoo ji kër gouverneur Bamba mooy góor waaja faf interdit ñu daal di koy licencié njool ma perdi ca mooma
Waaw, man maa wax lii de, te Borom Tuubaa ko wax. Yii nii wax ak yi sëriñ bi wax taa wuute laa wax.
fu mu tollu dëkke
Waaw, nani suñuy wax nañuy wax luy bëggloo murid yi sëriñ bi, wax loo xam ne ku ko dégg da nga xam ne Borom Tuubaa mii yemut ak kenn, te it du mas a yem ak kenn ba ilaa yawmil bashar.
baate ñu sàkki la ngeen xam yim la
Maa ngi woon yi sëñ Alxaaji Mbàkke
juróomi at ma far yebal si Samba
mbindam mi, moo tax murid yi yëpp dañoo war a farlu ci téere sëñ Alxaaji Mbàkke yii, di ko wecc ko, di ko jàng, di ko topp. Ndax ba mu koy bind ñun murid yi la ko bind loon ngir ñu koy jàng, waaye bind ko woon rek ngir teg ko fi nii, déedéet, daa bëgg nu topp sëñ bi xami waxam.
ñu fab ko yóbbu ko dunub moom Samba Law be jaay si
Waaw, te kenn ku nekk xam ne wax jum ci wax moom du wér la, ndax kooku moom dañ na ci wér.
ca yey wax di yu koy xaaju
Kon nani jël mooy sunu xaddis, xaddisu murid yi mooy téere Sëñ Alxaaji Mbàkke yii, bu nu ko woyafaloo lu màgg la fa Borom Tuubaa.
na fa ñaari rakka
Man de man Saliou Fall maa wax ne lu dul xasida yi téere Sëñ Alxaaji Mbàkke yii man gisaatuma beneen téere bu ne ci kaw suuf boo xam ne man gënal na ma ko.
mu war ca kaw xay soo mu tey jëmmeelu
Xasida yi daal, téere yi daal, xasida yi su weesoo maa ngi téere Sëñ Alxaaji Mbàkke yi, ndax lu màgg la fa Borom Tuubaa, ndax ay waxama ci ne. Da ngay dégg alquran,
dañ lay jommal si tut ñu dellu si mu naa ko
jàngkat ñi xam nañ ne du mbindeef.
ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor
Sifatu min sifatillah, melo la, waaye ci melo Yàlla, ndax kallaamu moo am ak mutakallimu, Yàlla aji wax ji ak li muy wax. Kon dañuy wax ne du mbindeef alquran, ndax wax Yàlla te wax Yàlla, Yàlla lu bàyyi ko fi mu du mbindeef. Moo tax ñu ne sifatu la, ay melo la ci melo Yàlla yi. Téere Sëñ Alxaaji Mbàkke yii nag danga naan sifatu min sifaatil xadiimi, waaw, ay melo la ci melo ku baax ki, ndax ay waxama ca ne dara génnoo ci waxi ku baax ki. Kon nag lu màgg la bu nu ko jàpp mbind yi, nan ko jàppe ne daa bokk ci melo sëriñ bi, ndax ay waxama fa ne. Loolu message la woon boo xam ne dama ko bëgg a jàll ci murid yëpp mu tas. Man nag damaa xamut nag nun murid luñ bëgg, maam damaa xamut nun dañoo gisul waxi sëñ bi benn, baa boog dañ koo gis bu noppi xamuñu ko ñaar, wala boog dañ koo gëmut. Wax ñett yi moom am na yu ne ci dal nun murid yi, ñett yi waaw am na yu ne ci dal, gisuñu ko benn, baa dañ koo gis bu noppi xamuñu ko ñaar, ñetteel ba mooy dañ koo gis xam ko bu noppi gëmuñu ko. Ñett yi moom benn am na yu ne ci dal noonu, waaw am na yu ne ci dal de. Nañ seet nag yi nu ci dal nu dindi ko te xam ne benn baaxu ci, benn ci baaxut nag. Waaw, borom Tuubaa mi ñu bëgg nañuy gëstu ji lu ñu ko gën a bëggloo, di daw loo xam ne dañu ko weefloo. Waaw, ku jug di wax ak ku mën a doon na sant sax Mbàkke, wax ja su ko waxee ba mu jeex nga dégg ca luy tegtale ne borom Tuubaa am na morom ba yem na kenn, jugal dem ci ko fa. Waxu dëgg, ay waxu dëgg déedéet. Dama ne ku man di wax waxam ja nga xool wax ja di ca gis ci biir wax ja luy nduru ne borom Tuubaa mi yem na kenn baa boog mu lay wayefal sëñ bi, dama ne kooka waxu dëgg, juga wàcc ko fa, jugal dem xam ne seytaane ji wax la. Man lii man maa ko wax, man Salifa, waaw, man maa wax loolu de. Te borom Tuubaa itam nee na soo demee ca téere Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimu Xaadim da nga ko ca fekk, su ma juumut mi ngi xaaj juróom-benneel bi. Sëñ Tuubaa nee na murit buy dox ci mbedd baa fu mu mën a dox, nee na ba dégg sama tur wii ñu tudd ko, nee na na taxaw, ndigal la. Daane nag soo ca déggee ñu teg ca luy ndur ni am naa morom, nee na loo tab ja tab ja tab ja jàdd fa, nga ne leen waxu leen dëgg, ban xam ne waxu dëgg nga jàll. Waaw, ndigal la. Soo demee ca téere Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimu Xaadim Sajjartu Tuuba, nee na ki gënal Yàlla, ki gën ak ki gënal Yàlla nag daa bokkut de. Lii may wax nag Sëñ Alxaaji Mbàkke bind na ko. Borom Tuubaa nee na ki gënal Yàlla ci kaw suuf mooy ki nga xam ne day dolli taalibe yi pas-pas ak di leen wax lu tax nu may gën a bëgg. Nee na kooku yii Yàlla nee na mooy ki ko gënal. Nan ci ne li ma lay wax du waxi ma Sàmba, du waxi ma Demba, Borom Tuubaa mi ñëpp jëm tey lépp moo ko waxal boppam. Ki gënal Yàlla ci kaw suuf daal su ngeen ko bëggee xam mooy ki nga xam ne fu mu toog day dolli taalibe yi pas-pas. Saa su waxee rek waxam ja da ngay sa pas da ci dolli, sa pas-pas da ci dolli ko ci sëriñ bi, da nga koy gën a bëgg. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla nee na ko mu ne ñu koo kii moo ko gënal ci kaw suuf. Bu leen ko jiñeeti kenn nag, jiñ leen ko ki ko sëñ bi jiñ rek, kooko xamee yëfi. Moo tax te téere Sëñ Alxaaji Mbàkke ba tey wax na ca ne ku may tudd di tudd waayam xamuma baa xamut waayam, su ma xamoon baa mu xam waayam du ma tudd di tudd waayam, tey ku may tudd di tudd waayam. Borom Tuubaa nee na dañoo bokkut ab jotaay, nee na sunu bokkee jotaay mu génn ci xel yi, génn ci xol yi, làmmiñ yi sax dootuñu ko tudd. Loolu saa waa ji loolu la wax ak a ñeme ci li muy wax, buñ ci ragal nanu ko wax rek, waaw amul ragal. Waaw, lii ma lay wax mi ngi ci sa jëlo Tuuba. Waaw, nee na daal képp ku may tudd di tudd waayam, nee na dañu bokkut jotaay rek, jur coow la jur mi bari, genn jotaay soon ko bokkee mu génn ci xel yi ak ci xol yi, làmmiñ yi dootuñu ko tudd. Moo tax daana wax ne ku leen naan kaay ma làq la, loolu sax dama ko tàmbale ca bopp ba ñu xam ne ku baax ki rek kay moom.
Ku baax ki dama bëgg nu xàmmee wet yi muy waxe ak ña muy waxal. Ku baax ki daa bëri wet, bëri ay facette, ay page. Wet gu ci ne am na nu mu fa waxe, am na num ca waxe. Soo xamee wet gu ci ne nam ca waxe ak nam fa waxe da ngay juum. Moo tax wet gii mu nekk nga xam ne moo day wax ak wetu murit yi, nga xam ne murit saadix yi nga xam ne dëggal nañu, nga xam ne gisatuñ dara, gisatuñ kenn ku may moom. Wet gii may waxee ñun sëñ bi ñun lay waxal. Moo tax itam nanu xam ne lu dul ak murit gu dëggal te dig saadix doo jariñ ci ku baax ki de. Te mooy melaw maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babi muridin. Loolu bëgg naa nu xam ko, waaw, bëgg naa nu xam ko bu baax. Moo tax daa toog njaareem di tomb ak di rëdd, mag ñi wër ko, am ku jógee ca àll ba ñëw di ko nattu si. Daa toog ca ginnaaw mbooloo ma, daan ne kii di wax day liñ koy jiiñ bu dee moom la, biir waxtaan wi na ci tudd am manto, baa mu tudd ci aw fas, baa mu tudd ci ab kaamil. Waaye xamul ki muy waxal, kooku moo sàkk mbindeef yi nu koy tudd. Mu toog ci ginnaaw ku baax ki tomb di rëdd, di tomb di rëdd, am ko wax ku jóg yuuxu ne ko Mbàkke jox naa la sama naaru góor wa ca kër ga. Ku baax ki ne xinnit ne ana Malick Njaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Malick neel ko doon la yet yaara benn ngoog ñoo ko desal yaar, di waxtaan ne tomb ak di rëdd. Am keneen ko dara ne ko Mbàkke jox naa la sama mantu ba. Sëriñ bi ne ko Malick Njaay ki doon laaj yett yaara ngoog ñoo ko desal benn. Daan ne ñokket moom ko baax ki ca màggaay ba, ne yem ci biir, daal di génnaat, daal di jël ab kanam ne ko ji ne ko ndongale yegsil, te moom tudd rek la waxoon, ku baax ki jox ko ko. Mu ne gàng ku baax ki ne ko loo xam ci jaam bu di ay mbalaanam wuti sawara nga dëpp yóbbu àjjana. Mu ne gay yi téere yi, sëñ bi ne ko ubal, nekkul ci kaggu, nekkul ci kaggu de, luy jëf ak sa borom la. Ne ko nag ku ne kaay ma làq la, ku la dóor ma dóor ko, des na ko dóor dóor la. Ku ne kaay ma làq la, ku la dóor ma dóor ko, des na ko dóor ba mu man di duma la yow. Daan ne waaye nag kaay leen làqu ci man mii nga xam ne ko làqu ci man, déglu borom Tuubaa bu baax, nee na doo gis kuy dóor, doo seen kuy dóor, xam mi woo sax kuy dóor yow. Moo tax nanu déglu sëriñ bi, nanu déglu sëriñ bi te xool li yokk sunu pas-pas ci jëmmam ji, ñu koy wax di ko déglu. Ku baax ki nee na tawaafu kullu man alayhi ankara indal ilahi wa nabi lan yushkara. Jànkat yi xam nañ lan ak lam. Nee na ku baax ki wax de, li ma leen bëgg xamal daal mooy képp koo xam ne du murit na ngeen yëg ne, wala boog na ngeen xam ne yéen ñiy murit yi, yéen waxuma man damaa man waxuma sëñ bi de, kooku nekkut ci àllub gënante bi moom, kooku kenn la gënanteelut. Waaw, kenn nag gënantewut ak kenn, loolu sax da ëpp di wax. Waaw, nun laa wax, nun murit yi nga xam ne ñoo topp sëñ bi, nun laa xam nanu xam ne ku dut ñun ñoo la gën. Te loolu waxi sëñ bee. Sëñ bi nee na tawaafu kullu man alayhi ankara xindal ilaahi, waaw, ci Yàlla lay wax, annabi lan yushkara ak yonent bi. Nee na képp koo xam ne sax nee na bëggoo ma, xam nga luy tati rek ku ñàkk nangu sëñ bi, coow li jur ñu bari mooy ko jébbalul rek. Suñu soxee bu Mbàkke mii mu baax mi wax na ne ku ne bëgg naa Sëñ Tuubaa te jébbaluwut, suñ soxee bu nee na du dëgg, man ci mbindam ma mooy yëm doon dénkaane.
Naan ku ne murit laa te woye fa tabiw dëgg, ku ne wàlliw laa nanga, nga xam ne lu bari la. Da caa wax ne ku ne bëgg naa borom Tuubaa te nee na nanguwoo jébbal suñu sëñ bi neenu dëgg. Waaw, suñu sëñ bi neenu dëgg. Waaw, sëñ bi nee na képp koo xam ne nee na bëgguma ba ñëwoo fi man, nee na nga dem ba ca Màkka, nee na yooyu yaay da ngay tawaaf, nee na Yàlla ak yonent bi dun la béggee lan la lan yuskara. Nee na ñoom ci jëmam dañ maam dañ lay jëppi, soo ne labbayka ñu ne la la labbayka. Waaw, duñ maam duñ la bëgg a gis wet goo jëm ñoom ci seen maam Yàlla ak yonent bi fekk woon ne dañuy ñuy daw lanu maam wet goo jëm dañuy daw wet googa, duñ la bëggee. Ku Yàlla du bëggee nag moom lay xoolal loolu daa métti, dagg 3 million nangi nangi bu Makka ne da ngay tawaaf Yàlla di la jëppi. Te nag li koy defee mooy ñàkk, mooy sëñ bi nee na mooy nga ñàkk ñëw ci man rek. Ma man de lii sëñ bi ko wax moom. Waaw, gën daa gënante kenn. Mas ngeen a dégg yéen dama leen laaj, mas ngeen a dégg ku ñuy tëkkale Yàlla naan moog Yàlla ko gën ci mbindeef Yàlla yi, dañ ko mas a dégg. Maam ñu ne diw sàngam ak Yàlla nañ xool ku gën. Xam nga yéen mosul leen a dégg loolu. Mas ngeen a dégg diw ak Yàlla ku jiitu? Xam nga mosul leen ko dégg. Waa déglu borom taamu nee na Yàlla dana ma Ahmadu, gis naa jaam ñi kenn ku nekk di jaay ngëneel, kii naan maa la gën, kii naan kii gën, dama bëgg nga laajal ma leen ndax kenn jaayee na ngëneel ba ne maa Yàlla ko gën. Sëñ moom tàllal loxo ba, xam nga moom ruu yëpp nga ca loxo ba. Waaw, simaamul wara xasibalallahi fi yeddi wa maa rumtuhu min malikal xaaribil ami. Waaw, te sàkku ma ko, Yàllaa ko moon jox ma. Laaj leen naa Yàlla laaj naa leen de, kenn jaayeegu fi ngëneel nag ma ne ma Yàlla ko gën. Yow Yàlla ñëpp nangu nga gën leen, ñëpp ko nangu, ndax yow wa annal fadla bi yadillahi yuuti man yashaa'u wallahu su fadlil azim. Yow ngëneel mi ngi sa loxo. Mooy waaw kay nag Ahmadu tontul, yow laay waxal, tontul nee leen ni ma leen gëne man Yàlla ba kenn jaayeegut ak ngëneel ba ne ma Yàlla ko gën, yow borom Tuubaa noonu nga leen gëne, ni ma gëne rek nga gëne. Kon bu kenn tudduti kenn di tudd gën tudd sëñ bi nekku ci course boobu, waaye suñ taa bind ko moom lépp ko bind. Waaw, daan ne moo tax daan ne tafdilu sil qudrati wal irada faddala nii wa huwa lii araada. Gënantu ma gaañ man ni Yàlla gëne la gëne. Naaw ko fi ba Yàlla rek ba ma fi. Nee na mu woowaat ma yorum ñaar ne ma Ahmadu kaay kaay laaj, dellu laajaat nee leen dégg naa man Yàlla kenn ku nekk di jaay jiitu, laajal ma leen leneen, laaj leen ne leen kenn jaayagul na fi jiitu ba ne ma Yàlla ko jiitu. Mu la laajiti leen ne ko laaj naa leen de ñëpp, yow Yàlla fi lañ la bàyyi, ndax yow sa jiitu gi xaddiimun maa lahu bidaaya, amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem. Mu ne ko tontootil nee leen ni ma jiitoo man Yàlla, yow Ahmadu noonu nga leen jiitoo. Wax jaa ngay leer. Sëñ bi daa ne taqdiimu xaaliqil waraa zil waxda qaddama nii wali yakaana waxda. Waaw, jiit leen too mag yéen, man ne Yàlla jiitoo laa jiitoo. Mas ngeen a dégg li yéen? Man lii est-ce que man dégguma sax ko wax de, dégguma kenn ko wax. Moo tax xam naa ne man daal li koy yem foofu rek, koy yem foofu rek. Li ñu war a wax fii ba àddina tukki, barke maam Cheikh Ibrahima suñu ko wax du jeex. Te wax ju ci génn la suñ waay wane mooy wéetam gi ak kennam gi ak màggam gi, te Yàllaa ci njëkk ñëpp moom. Nan am jom, nañ am ngor, ay waay nañ am fulla ci suñ bopp te gëm suñ Tuubaa mi te yem ci te bàyyi déglu keneen ku dul sëñ bi. Baax na. Waaw, lii nu fi wax nag lenn lu ci nekk nana ko tàmbalee ca bopp ba ba fiiru yem, nu xool ba xam waxi kenn nga ci ku dul moom. Ay waxam rek lañuy wax, ay waxam rek, lu mu bind ba lu mu wax lu bind ko rek moom lañ fi wax. Moo tax daa am naaru gànnaar bu ñëw ci moom, benn sharif bu ñëw ci ku baax ki, ne ko yow noo def ak mbindeef yi, ndax dégg naa taalibe yi di la jiiñ ay jàllaak ay nangam ak Naar bee ko laaj sëñ bi ci waaye du lu ku baax ki ne ko noo def ak mbindeef yi. Naar bee ko laaj ku baax ki di ku baax ki ne ko ka an na nii baari uha, mel na ne maa leen bind. Mas ngeen dégg lii? Sëñ Tuubaa nee na moo nu bind. Naar bi ne ko nakkartan laa toxraf, wax nga wax joo xam ne maanaam lu nëbbu la, lu sew lu kenn mënta xam. Sëñ bi ne ko maxfiratan laa tataaraf, waaw wax ju leer laay wax, wax ju leer nañ, waaye nag xam ko jafe na. Waaw, xam ko jafe na. Moo tax moo baax na ba am na ñoo xam ne kenn du ko wax sax, waaye daal am na ñoo xam ne suñ ko waxoon àdduna tukki de.
Xëy yebal ko mu woo si Sidi Anta Njaay tefal ko, toog na fa ay weer Bamba xëy yebal ko.